Abu Yazid al-Bastami dafa xëy rek ni Yàlla aljana ak safara nga fiy tudd. Waaw, mën naa fexe ba nga tëj safara, kenn dootu ca rek. Wax na dëgg, mën na ko. Abu Yazid al-Bastami mën na fexe ba ñëpp dem aljana. Waaw, njaburam àgg na ca, mënu ko nëbb nag, mu wax ko Yàlla ni ko mën naa fexe ba nga tëj buntu safara. Yàlla ni ko may mën naa bala nga koo def ma def la leneen lu dul li nga nekk. Loo ci mën? Seetal loolu rek, moo tax loo tiitaroo rek soxlaatu ko. Abu Yazid al-Bastami moo wax Yàlla ni ko mën naa fexe ba nga tëj buntu safara, kenn du ci dem. Mu ni ko mayit mën naa fexe fi nga koy waaje ma def la leneen leneen, ma def la leneen. Waaw, Sëriñ Babacar Sy wax nag ca jeexitu xutba ba ni waaw, ndax Yàlla boo gisee nit di tiitaroo cër pour rek gindi njabootam a tax. Waaw, te terewul kat wilaayam lëf dana ca wàññeeku. Waaw, fokk wilaayam lëf wàññeeku ci, waaye bu ko waxul it njabootam dugg biir kam. Bu ko waxul rek njabootam dugg biir kamb, bu ko waxee rek ñu wàññi garaatam. Lu ngeen ci xam? Na ko wax ñu wàññi garaatam te njabootam mucc. Waaw, njabootam mucc, ndax njaboot bu mucc jar na ñàkk ñàkk garab, jar na ko, jar na ko. Waaw, jar na ko, jar na ko, jar na ko.